Taalibey Kucey, doomi ndey Kucey, doomi bàyyi Kucey, góor, jigéen, mag, ndaw, ak tund wi nga xam ne ñoo wër Kucey, ak ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu doomi réew mi lañ, fa tabaarakallaahu nekk ay pàcc pàcc ci réew mi te mënuñoo tudd région bu nekk wala dëkk bu nekk, te région bu nekk ak dëkk bu nekk bu doon 100 nit it jóge nga foofa ñëw teew ci fii ci Kucey. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bés bu rëy bii nga xam ne amul bés bu ko gën a rëy ci diine. Ndax li tax ñu xam diine, xam darajaay diine ak kàttanu diine, Yàlla mi ngi ko jaarale ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy almaasum. Kon bu ngeen ko tàntalee tànt boo xam ne tànt bii yaakaar naa ne yàgg ngeen koo tàntal, waaye tànt bu mel nii mi ngi fi soog a am. Malick suñu doomu bàjjen bokk ci kilifay dëkk bi wax na ko léegi ne li ngeen ci dépensé du ngeen ko wax, waaye nag fa tabarakallahu jox ngeen ko wala defal ngeen ko ku ko jar, parce que arab daf ne anfiq unfiq alayka, joxeel rek ñu jox la. Ku ngeen jox nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen jaarale ko nag ci nga xam ne muy xalifatul xaaji Muhammad Ñas, nga xam ne soppeem ba, nga xam ne fa tabarakallahu bu dossier yi demee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jaar ci xalifatul xaaji Muhammad Ñas, dana gaaw àgg ci moom ni nag Kucey day ñoo def lii, ñooñ Kucey def lii, wala say ñooñ ñoo def lii. Dossier boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko liirloo kenn, du ko jàngloo kenn, moom mooy jóg teppi ko, xool ko, liir ko, signé ko, tamponné ko, jëlaat teewal dellu si waat. Kon nag fa tabarakallahu gàmmu gi ngoon la, Baye Cheikh ñëw na ànd ak njaboot gi. Dafa fekk ne bu ngeen ne asalaamu aleykum war nañu la wax wa aleykum salaam, waaye nag waruñoo em sax ci wa aleykum salaam, waaye war nañ caa boole wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Loolu mooy fa tabarakallahu li Alhaji Ahmed Babacar wax, jox ma micro bi fa tabarakallahu ma nit ma cay am lu ma ca sof, wane na bés bii suñu bés la. Bés bii fa tabarakallahu xalifa baa ngi nii, bàyyi na ay yitte. Ahmed Babacar noonu, as xalifa noonu, Balaji Séeri bu noonu ak ñi ànd ak fa tabarakallahu. Ndax duñ wax ne yéen jaral ngeen ñu ko, waaye ëppal ngeen ñu. Kon tey ñëw nañ, te bi ñu ñëwee nag indi nañ ay bagages, te bagages yooyu day waxuma Kucey, waxuma tund wi, waxuma Sénégal, waaye àdduna bi yépp mën nañ cee defaroo. Ndax gàmmu gii moo tombeek fa tabarakallahu dem génn ak maam Alaaji Abdoulaye Niass, nga xam ne bi mu génnee àdduna ak léegi ren la ci 100 at.
Suñ ziyaare bii di ñëw, nga xam ne ziyaare bi ñu daan defal sama maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ñun ñëpp. Le 5 mars la, mooy 100 gàmmu, 100 ziyaara di 100 gàmmu fii. Kon dama ne fa tabarakallahu, yaakaar naa ne tey jii lépp loo xam ne nit bëgg na ko fi, yaakaar na ko fi, laaj na ko fi, soxla na ko fi, incha allahu loolu jox nañ ko ba pare. Kon nag fa tabarakallahu, nañ continuer yar gi ak teg yi rek te xam ne yëf yi ngoon la. Baye Cheikh day moo fi toog, toogal fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toogal fi Seydina Cheikh radiyallahu anhu, waaye toogal fi nag maam Alaaji Abdoulaye Niass ak xalifatul Xaaji Mouhamad Niass ibn Xaaji Abdullah ibn Muhammad. Fa tabarakallahu, toogal fi ay magam yi nga xam ne ñoo fi jaar. Ñooñu biñ ci jaaree, jaar bi dafa rafet, rafet boobu mooy continuer ba tey. Moo tax tey ñu ànd ak moom di ko jàppale ci yoon wi, ndax buñ ci jàppee dana dem, buñ ci jàpputit dana dem, waaye nag ñu jàpp ci ngir ñu am li nga xam ne yaakaar nañ ci Yàlla. Kon tey jii bu neexee Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guddi dana leen wax kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana leen wax kan mooy Seydina Cheikh, waaye dana leen wax kan mooy xalifatul Haaji Muhammad Niass. Ba pare nag wax jooju nag am nag luñ ko rabbee, doromte ko, taaral ko, rafetal ko, incha allah sotti leen ko yéen ñépp ba nga xam ne képp ku fi jógee, incha allahu taala, yow da nga defar, dañ lay defar ba ngay defare, incha allah. Te man de incha allah ku cee.